Bi amal nañu ko fii ci Cité Diaspora, ànd ceeg agent immobilier Sopp Nabi Diaspora ak association bi yëpp. Daaw dañu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay yéen ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di ko am kontaan aussi si seen ñëw visite tey. Doo fi nekkaat tamit di def comme ci répétition quoi, parce que gars yi wax nañ placement bu terrain am par rapport ak yeneen sites yi. Wax nañ aussi du point de vue foncier bu mu am. Loolu yëpp kon day teral, day wane ni maanaam wóor bi nga xam ni am na ko ji. Mais man moom sama rôle daanaka du loolu. Sama rôle moom mooy lan? Moom mooy contrôler travaux yi, parce que nit tam boo jëndee terrain ñu la koy tabaxal tamit te tabax bi jaarul yoon, loolu tamit ab problème la. Kon looloo tax ñun suñu rôle ñun mooy lan? Mooy contrôler est-ce que entreprise bi nga xam ne ni ñoom ñoo chargé wu tabax logement yi, ndax ñoo ngi koy jaaral ci yoon. Pratiquement ñoo ngi fii ci leen surveiller, mais da ngay gis ne lépp tamit ñoo ngi koy teg ci yoon. Ferrailleurs yi dañ leen di contrôler di xool est-ce que ñoo ngi respecté ferraillage yi, maçon yi aussi formulation yi ndax ñoo ngi koy respecté. Balaa ñoo couler aussi ñu xool ndax ñoo ngi respecté affaire yi. Dañuy gis ne tamit entreprise macha Allah ñoom ñoo ngi ci nekk, parce que ñun ñoo ngi fi ci leen contrôler, te lu ñu gis ni ñoo ngi koy jëf, wax dëgg ci Yàlla dal na suñu xel, ndax contrôleur moom warut a wax loo xam ne nii c'est-à-dire que ute naag ñoom dañuy liggéey, ndax ñoom li leen di fayee mooy liggéey bi leen liggéey, mais ñun tamit lu ñu fayee mooy contrôle bi ñu contrôler, te contrôle bi jaar na yoon macha Allah, liggéey bi jaar na yoon aussi. Maanaam bâtiment yi bu ñu waxee ci site yi, ñu wax ne tamit bâtiment yi ci waxam tamit jaar na yoon. Kon dañuy def di sant ñëpp rek, sant sëñ Mor, sant aussi Ngouda, sant tamit yéen ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ tey incha Allah pour def émission bi. Wasalaamaaleykum.
Di nuyu ñëpp, comme ni ko gars yëpp waxee rek, moom mbir mi moom yaakaar naa ni weddi gis bokku ci, dal na xel daal. Moom daal comme ni ko gars yëpp waxee, ñi daan jël seen xaalis di ko sànni ci àll bi ci wutum kër ak wutum terrain, gëm naa ni ku bañ mu dal la da ngay ñëw association Sopp Nabi agence immobilière bi. Moom wax dëgg Yàlla mbir mi wóor na, leer na, ndax balaa ñu laa jaay dina la indi ci site bi wan la kayit di wóor, te soo amul cachet bi ñu lebal la. Wax dëgg Yàlla loolu moom wax dëgg Yàlla gisatuma ci loo xam ni am na jafe-jafe. Te site bi tamit site bu baax la, li gars yi wër am na fi. Soo yéegee tali bi, yoonu Touba ngi nii, yoonu Ndakaaru ngi nii, yoonu Mbour ngi nii, Thiès moom waxaale ma ko, ndax boo geesoo yaa ngi nii Thiès. Kon daal li may digal comme ni ko gars yi waxee rek, ku ci bëgg lu baax te na nga teel a ñëw tamit. Ndax ren bi ma gis gars yi jël ko, gëm naa ne ku yéexit di nga ñàkk de, ndax ñun ñii di wax sax xam naa ne buñ teel te wutit gars yi dina ñëw jël ko suñu loxo. Wax dëgg Yàlla daal loolu daal laa amoon lu ma ciy sànni daal, di wax daal na ñëpp daaw ñëw daal, ndax mbir moom leer na, wóor na. Te yaakaar naa ne ku yor sa xaalis tamit foo koy dugal fu wóor nga koy dugal, ndax nit moom liggéey xaalisam ñàkk ko pare dem sànni ko ci àll ba. Dëgg Yàlla loolu moom gëm naa ni kenn bëgg ko daal. Ku ci bëgg daal wax dëgg Yàlla boo ñëwee ci anam yu wóor, gars yi na teg ci yoon, nga am sa terrain. Ndax yaakaar naa ni kuy liggéey tamit ëllëg si biir terrain tabax sa kër dugal fa sa njaboot, ngay ñaan Yàlla suñu borom. Di ñaan Yàlla jàppandil ko ñëpp. De leen remercier.
Macha Allah, Sidibé am na solo ci contribution bi nga xamante ne bi jot na ko wax ci bés bi. Mouhamadou Lamine Bara moom it teew na tey ci visite bu mag bi. Bara, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga wax ak sénégalais yi mais ak diaspora bi aussi.
Waaw, salaamaaleykum, ñu leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di am kontaante lool ci teewaay bi ñu teew fii tey. Xam ni liñ ñu doon wax lépp dëgg la, ndax ki ñu yokk ñëw fii sax muy Mayoro Fall. Moom di suñu nit, defe naa ni moo ñu présenté kii Ngouda. Mais aussi tamit bi ñu gisee Ngouda ak lim ñu woon, amuñu ci dara réccu. Te tamit képp ku ñu gis nga bëgg kër, daañ la ko présenté, daañ la wommat wala fii, ndax dara luy njuug njaag defe naa ni gisuñu ko ci. Waaw, lu wér rek lañ fi gis, ndax amuñu temps boo xam dañ ko ñàkk. Ndaxte temps amul, dafa ci xaw a cher. Donc bu ñu bàyyee suñu ité yëpp ñëw fii tey ci Cité Diaspora, am na lu ko waral. Ndax ñi ko séq am nañ ci ñoom yaakaar lool nag. Defe naa loolu rek lañ amoon lu ñuy tënk. Waaw, wasalaam.